Salaamaaleykum Sénégalais, maa ngi leen di ziar bu baax. Dama am lu ma leen bëgg a tënkal bu gaaw rek. Maa ngi ñëw ci département Dagana, mooy commune Rox Diama, Ross Béthio, ak maire yi, lan lan fa nekkee, lan lan nekk ak population bi ak deal bi ñuy teg population bi. Maa ngi ñëw ci ñoom, mais dama bëgg a tontu Amadou Ba ba pare. Niw ma Diomaye Faye moo lay tontu sa ak président Ousmane Sonko. Man maa lay jox leçon ci ñaar yi nga wax yow Amadou Ba. Yéen, Amadou Ba war na fi taxaw, Diomaye Faye taxaw wax lu leer pour te dire waa APR, Benno Bokk Yaakaar, seen complot ak fen ak manigance bi Sonko di wax ak Diomaye naan ñoom moo dàq deal, dàq complot ci kër àdduna Amadou Ba ak dàq changé wax yi nit kàcc. Diomaye Faye mi ngi dem Casamance ni leen Casamance mënoon nañ ko transformer capitale économique et culturelle. Mais ku ni culture wax Casamance, mais économique et culturel, économie bi am Casamance, transport maritime bi, bateau bi di dem ak dikk, avion yi di dem ak dikk, àll bi la fa nekk ci bois, àll ba lan fa mën a bay ci ceeb, fruits ya fa nekk yëpp, def fa ay industrie, ñaata la mën a indi Sénégal? Loolu la Diomaye Faye wax. Mu taxaw démb naan Diomaye neen day changer capitale Sénégal. Mais yéen, kii nit la. Ma jox la exemple luy capital économique. Amadou Ba laay waxal, ñee duñu wax ak yow, man maay waxal, man élève bu ndaw bi. Émirats arabes unis, sept états nga composé: Abu Dhabi, Dubaï, Sharjah, Ajman, Ummul Quwayn, Ras Al Khaimah, Fujairah. Abu Dhabi di capitalu Émirats arabes unis, mais Dubaï, c'est la capitale économique des Émirats arabes unis, parce que gouvernement bi ban koy defar dañoo jël Burj arabe, Burj Khalifa, lépp luy attirer du monde, dans le monde entier, indi leen ak dëkk yëpp, wutal leen benn jonction boo xamante ne fa la ñuy ñëw def seeni commerce. Ñu ni nan ko yóbbu Dubaï. Moo tax Dubaï moom la ñu gën a xam, ba am na ñoo xamante ne sax dañuy yaakaar ni Dubaï pays la, dëkk la. Dubaï du capitalu sax Émirats arabes unis, mais mooy capitale économique bi. Économie bi yëpp lañ ko yóbbu. Donte Émirat nag, stockage pétrole ak gaz bi mooy force Abu Dhabi, da ci am ay stockage yu bëri yu mu exploité gul téego, mais économie dëkk bi dañ koy yóbbu Dubaï. Adduna bi ku jug Dubaï, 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 doo dégg sax ay Abu Dhabi. Mais Abu Dhabi mooy capitale bi. Mi ngi mel ni nga ne Dakar, ku jug nii Ziguinchor, parce que àll bi dafa naat, dëkk bi am na liggéey, industrie yaa ngi fa, ceeb, ñëpp a ngi dem Ziguinchor, parce que boo demee mën nga fa def business, indi ko Dakar, yóbbu Kaolack, yóbbu fu nekk. Diomaye Faye, capitale économique la la wax Amadou Ba. Nga wër yow ak say nit di dagg ay vidéo di fen. Capitale économique, dëkk yëpp a ko am fii Émirat. Abu Dhabi moo téye émir yëpp, taxaw di leen xool. Ku am problème ci affaire finance moo lay gérer. Mais Dubaï mooy capitale économique bi. Ba pare ñu defal ko publicité, mu nekk le pays, la ville la plus connue du monde presque. Te ñu bëri boo laajee dañuy yaakaar Dubaï ab dëkk la, te du dëkk. Loolu la la Diomaye Faye wax, nga yàq waxam, seeni fen, seeni manigance comme d'habitude. Vous n'avez même pas honte naan Diomaye neen day changer capitale Dakar. Kan moo koy changer? Dakar va rester la capitale du Sénégal jusqu'au dernier jour, notre dernier jour, ñun ñëpp ci àdduna. Kenn du ko changer. Dakar suñu fierté la. Man Thiès laa dëkk, mais Dakar tur bi ak ni fi mu casé wu, fi mu nekkee rek, aéroport ban fa jëlee sax, man daf ma naqari te naa ci dikkaat. Lan moo tax ñu waroon ko fa bàyyi? Yooyu ay yeneen vidéo la, du léegi. Ba pare nga ñëw ci monnaie. Bu nu waxee monnaie rek, Sénégal ñëpp tëb bu ratatatat, ay Aliou Sow ne ci télé yi, ay Amadou Ba la. Man des fois bu may naan dafa def économie ak yooyu, man dama naan kii fan la jàngee quoi, ban genre nit la? Dama ko bëgg a laaj ay question. Émirats arabes unis bi ma nekk nii yorul monnaie. Arabie Saoudite lu mu yor du monnaie boppam. Oman lu mu yor du monnaie boppam. Iran lu mu yor du monnaie boppam. Koweït lu mu yor du monnaie boppam. Qatar lu mu yor du monnaie boppam. Arabie Saoudite lu mu yor du monnaie boppam. Lan moo tax ñoom ñii, dëkk yi nga xamante ni fii pétrole ak alal yëpp ñoo ko yor, defuñu seen benn monnaie? Pourtant Union arabe am naa bañ na dafa am coupe du Golfe, ñoom rek les pays du Golfe seen biir coupe bu ñuy fubal, am coupe d'arabe, tous les pays arabes. Te pourtant pays arabes yooyu ku nekk yor sa monnaie. Mais lan moo tax defuñu benn cohésion, def benn monnaie ensemble? Non, ku nekk da nga bëgg a gérer sa souveraineté bopp, wóolu sa bopp, wóolu sa puissance bopp, nekk sa góoru bopp. Nga ñëw ci Mauritanie, Guinée, Guinée Bissau, Gambie, ñooñu ngay jël exemple, rombal ñooñu tuuti, te ñooñu bu nu amoon yenn richesse yi sax dem seen yoon. Ma ñëwaat Nigéria, Maroc, Tunisie, Afrique du Sud, Ghana, amuñu seen monnaie bopp. Ñooñu rawuñu Sénégal fop di dem. Wala ñun Sénégal, comme li ma sama collègue di wax may mer, vous êtes le pays le plus feignant du monde. Tout ce que vous connaissez, c'est la fête.
Donc Amadou Ba, ñun waruñu am suñu monnaie bopp quoi. Ñun bu ko waxee ñu ni non, mënul nekk, xaw ma nag la. Ñun daal, on est le pays, Sénégal ñooy pays bi gën a feñaa, gën a ñàkk fayda, gën a ñàkk fulla, gën a nekk mindaan quoi. Ñun duñ dara, on est rien du tout. Ñeneen ñi mën nañ ko am, mais ñun non, non, non. Te bu ñu jugee ni oui Sénégal, oui on est, xam bu dee affaire wax moom, on est les plus forts. Mais bu desul lu dul jëf, ñu naan non, il faut pas faire, il faut pas faire. Il faut oser pour réussir dans la vie. Cheikh Zayed bin Sultan El Nahyan bi def émir bi, camp bi gën a ngand ci Émirats arabes unis, ñu koy naan Zayed militaire yi, fan la joxante woon rendez-vous bi, toog fa ak yeneen sept, six émirs yëpp ak moom muy sept. Mun leen dafa bëgg ñu def cohésion, sinon buñ ko deful yeneen dëkk yi dinañ ñëw nangu suñu dëkk, nangu ñu benn par benn. Ñu ngi gagné du terrain, ñoom ñëpp ñu d'accord.
Naby Vision.
Dëkk bu gars yi bëgg a jege, force militaire yëpp dem défendre. Ba mu nee da ngay defar Britannique yi, anglais yi, xam nga ñoo fi ñëwoon fii, nekkoon fi, après que ñu dem. Britannique yi ñoo ko ni carrément, ñoo ko doon reetaan naan ko li nga bëgg a def c'est impossible, mënul nekk, on vous gère, bàyyi ñu continuer def business, ñu continuer di leen gérer, xaw ma jàppal bàyyi. Cheikh Zayed ban ko waxee ñooñu, ban leen yónnee ñu ñëw wax ko, Cheikh Zayed daf leen ni loolu xalaatu ñaar ba ñetti nit la ci yéen, mais laaw subhanahu wa taala, ñun fi ñu teg suñu bët, bu ñu booloo nekk benn, on va le réussir. Tey Émirats arabes unis, ba puits de pétrole yi génnee, britannique yooyu doon ko naan mënoo def émirat bi, ñoo njëkk a daw taxaw di ko saraxu naan ko ñun ñoo fi newoon, ñoo leen jàmmal, ñoo leen lépp. Ñoom la njëkk a jox marché bu njëkk, ñoom la ko njëkk a jox. Ñoo doon daw di wut si marché, mu jox leen ko première exploitation bi. Yooyu beneen histoire la, day gudd trop moo ko bëggee expliquer. Te pourtant ñoo ko doon naan mënul nekk, mun leen loolu waxi ñaar ba ñetti nit la, mais ñun on va oser. Oser noonu, ils ont réussi ba émirat mel nii. Du jinne, du malaaka, du yeneen fi wàcc, nit a fi wàcc. Te ku jàngul école français, jàngul école nasaraan, alquranu karim la jàng, nekk un grand technicien boo xamante ni li mu expiré yëpp ci yeneen yi la ko expiré. Xool émirat tey, ku jug yaa ngi daw naan maa ngi dem Dubaï, maa ngi dem fii. Max leen li gën a dee 2025, ngeen tàppee ji ko Google, TikTok, fu leen neex. 2025, 2025 bi créé nañu benn transport boo xamante ni comme genre hélice la, taxi hélice yooyu, quatre personnes rek lay jël maximum. Jumeirah Abu Dhabi, Dubaï Abu Dhabi, 2025 lañ koy expérimenté bii, dinañ ci defar quelque. Après bu doxee ñu gën ko yokk. Di ngeen dem ba 2026, 27, bu ngeen fi ñëwee Émirats arabes unis, da ngeen di gis nii hélice yi nii ci air bi di dem ak dikk Abu Dhabi, transport aérien. 2025 tàppe leen ko. Man lu ma leen wax, vérifier ji leen ko. Bon, ma bañ a attardé wu sax foofu pour te dire, c'est le vice-président du pays, Cheikh Mansour. Man je l'appelle l'homme fort du pays. Ah, moom it aussi xalaatam la, toujours day def loo xamante ne monde bi lijjantiwul ay américain ak yooyu amuñu ko, pourquoi pas ñoom? Ah, c'est un monsieur nekk fi di xalaat ci ñeneen ñi, non moo ne buñ ko defee ñeneen ñi lii, non non, il pense à eux, gëm seen bopp, dem nañ seen yoon. Ñun ñuy naan non non non. Ma ñëw, am na commune bu naan Rox, nekk Dagana, commune u Rox, département Dagana. Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye fa nekk di may ay terrain pour ñu voter leen waa APR. Mi ngi corrompre population bi rek. Am commune bu naan Jama, Umar Bourel moo fa nekk, même chose. Ross Béthio, Fally Seck fa ne. Ñi ngi corrompre population bi rek ak seen i conseil ak seen yooyu pour ñu leen di voter. Terrain yéen a ko moom, population bi. Man fu naa compagnie sucrière, dëkk bi ma gën a neex ndax fa laa jóge voyage ba suñu jonne tey, lépp la waalo am lépp. Mais ba léegi am na ku ma ni la nga fi bàyyi woon na fi nekk. Lan moo tax bu ngeen demee Thiès, Dakar, mel ne ku ne beneen dëkk, bu ngeen fa ñëwee mel ne ku ne ci àll bi? Bañ leen jox leen, wooteel leen Pastef. Dirigeant yi Pastef bi, maa ngi leen di ñaan ngeen dem dugg département yi, wax ak population bi, coordonnateur yi nekk foofu, wax leen ak population, wàcc leen ci terrain bi, wax leen la réalité ni foofu dañ koy transformer. Loolu laa leen bëgg a wax. Gars yi, concentré woon ngeen sensibiliser leen. Benn patriote moom ak interpellé, bëgguma wax turam pour mesure de sécurité. Vraiment maa ngi koy gërëm di ko sant, mook jëkkëram. Jëkkëram def na résistance pour am doole. Vraiment maa ngi leen di ñaan ngeen dem sensibiliser leen lu mu gën a gaaw, 4 jours, 5 jours la ci des, sinon foofu yëpp da ngeen koy perte. Gars yi, dem leen sensibiliser leen, xam ne ñoom seen intérêt bopp la. Foofu na mu meloon ba léegi changé wul. Ay ndox ku la ko indi la, courant, loolu du dara, moo gën a ndaw fii. Chef de quartier yi ñooy gérer loolu.
Naby
Wasalaam gars yi.